Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
يا ربنا سل صلاة تبقى مع سلام لي يقول سبخا على الذي وهب لي الكتاب والإيلاء يؤدي الكتابا. سيدنا محمد وآله وصحبه والآل، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال. وهب له يا رب يوم سبته وكل يوم يا من نبته، وجعل صلاة هذه لديه خير صلاة صليت عليه. واكتب له بها بسارات الأحد، وهب له الآية من يوم الأحد. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Cheikh Ibra Fall xat fuxta rijaal, Cheikh Ibrahima Fall xat jusal majaal, Ibra Fall innaka alkamal وصلت حقا لذي الجلال. Ibrahima Fall لم يزل يخطي رقاب في الأزل حتى سبقت بالكمال، وما في سبقك الأزل. من رام مثلك الأحجس فلا يراه في المجس، ذلك ومن قد نجس سرواك ليس في البصر. خدمت أحمد الخديم في ربه الخديم، سيفك نور من خديم، من سك في خد خسير يدخل في نار الجحيم. ثم إذا خاف زميم سلاسل ما سخون نوس من سك كسر. حتى إبراهيم حتى إبراهيم حتى إبراهيم
من سك في إبراهيم فال وفي طريقه الكمال، إن لم يتب، إن لم يتب، إن لم يتب لذي الجلال وأصحاب خد كر حتى إبراهيم فال.
Cheikh Ibrahima Fall yaa tax nu xam tarbiya. Lay bay du ko wange defaan mooy hadiya. Cheikh Ibrahima Fall yaa tax nu tabbi aljanaat, yaa nu xamal nu doomi Jaara Poroxaan. Cheikh Ibrahima Fall, yow ku la demoon ba faatu yawmal xiyaamati du tabbi aljanaat. Cheikh Ibrahima Fall, yow sant la war abada te sant Cheikh Bamba ak Muhammada. Yàlla gërëm na la ba jox la sañ-sañ ngay far di folli ku la neex dem nga waaja. Yaa gis la bul laq talawal mahfuus ak lawel maknooni te yow toloonoos yami fanaani mulki maati malakoot. Cheikh Ibra Fall fajal sunu yaajo, yaay borom lool, yaay ñag bi Cheikh Bamba ñag murid yi waaju la ñaggi yàqu yaa ma muur yaa bari jaaru la. Yaa bari jaaru la. Yaa bari jaaru la. Yaa bari jaaru la. Yaay banaani te may Yàlla du si waani wala sëriñ bi tànn ba ma jawrin àdduna galaaxira yow ko lay yow lu jébal sëriñ ngir ca bis ba faral sunuy bakkaar te woon nu Bamba am Yàlla moo gën am leneen lu dul moom.
Moo tax nga am Yàlla indil ñu ay koom, am nga maqaama te yaay borom teraanga. Cheikh Ibra Fall, yow kenn wula la bañ a mooy raanga. Am nga Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi, am nga yu baax yi soo ko ñëw ci ñun bi. Àjjana yàkkamti na la ak sa waa kër yawmal xiyaamati. Sëriñ bi yaay mbër, amoo moroom, waaju la weddi alko yawmal xiyaamati dawal nga tuub ko. Xalilullahi mooy xaritu Yàlla.
Rek nu roy ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, ndax dana nu jëriñ. Bi nu ñëwee bañ bant ya bañ ko jëlee ba indi ko ci kër gi ak ñax ma lépp, bañ defaree néeg ba ba ca ngoon, daa gas am leeñ. Bi mu gasee leeñ mi ba noppi, bi mu gasee leeñ mi ba leeñ mi noppi, daa dem bant yi dañ ko dagg par 2 mètre lañ ko dagg. Mu daal di ma wax ci baat làmmiñu boppam ni ma damaa bëgg néeg bi lu ci bokk rek du laal sawara. Loolu yu ba tey it mën nga ci xamee baatinu Sëñ Abdou Khadir, koo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ni daa wax kii doon waxi aw turam ni ko na nga guddal saw yoon, ku la gis ba nga demee ba ba ngay dellu siwaat sa ab deram araamal na sawara. Kon bu diggee loolu Sëñ Sadex ci néeg bi, bu Sëñ Sadex jëlee bant yi gas am leeñ dugal te bant yépp la ca dugal, néeg ba lenn lu ca bokk loo xam ne sawara laal na ko amu ci. Nu ànd ñëw maak moom dugg ci néeg boobu jàkkaarloog ni bâtiment bi Sëñ Jiili nekk, am na néegum ñax ba fi nekkoon. Kere ba nu ñëwee maak moom képp mu nga ci dëgg, maa ngi ci neen. Nu toog, mu toog ci kaw lal bi, ma toog ci suuf. Mu daal di ma ne Babacar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma néeg boobu noo yaakaar ne laa koy tudde? Ma ne ko ah, loolu nag de moom lott naa ci sëñ bi. Mu ne ma déedéet, waxal rek, fii maa ngi yow Yàlla doo nga fi nekk, waxal rek, noo wax rek noonu. Ma ne ko ah sëñ, man kat tur yi moom wax dëgg. Mu ne ma waxal rek, loo wax rek, loo wax rek mooy sama jawaab. Ma daal di kon da nga koy tuddee Baytil Maqdis. Mu daal di ree ni ma luy Baytil Maqdis? Ma ne ko ah dégg naa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk am, muy jàkka ji nekk Jérusalem. Mu daal di ree. Tuubaa nii la ma ko waxee. Moom lu ma wax ci moom dëggal, lu ma wax ci moom dama ko dund ak moom, barki Sëñ Tuubaa. Billahi la si laa ilaaha huwa, lu ma wax ci moom rek dama ko dund ak moom. Mu te lu ma moo ma ko wax ci nopp, ci làmmiñam, mu dugg sama nopp. Te li may fàtte bëriwut, barki Sëñ Tuubaa, li may fàtte bëriwut. Surtout moom leen séq nag ma, li ma séq nag moom, li ma ci fàtte bëriwut. Waaw, ndeg fàtte naa ci itam, li ma ci fàtte bëriwut. Kon néeg boobee néeg bu jar di dem la, di fa ñaan sa soxla. Soxla adduna yi bari na. Loolu nag li ma ci jublu mooy li ma waxoon léegi rek, nanu fexe ba moom def yi nii mu doon def, nu am luñ ci bàyyi xel. Léeg-léeg fu ñu ko mën a royee rek, waaw. Suñ mënee dem kër Sëñ Mbàkke Ndoy wala kër Sëñ Ousmane, randal fa mool sax te jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax rek, nan ko def. Ndax nit ki lu mu def rek Yàlla sunu borom dana ko fay. Yàlla neenalul dara. Ginnaaw am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fi. Bu beneenee buñ dajawaatee, kaset bu gudd la. Yàlla nañ fi Yàlla boole bokk bàyyi. Bu soobee Seexul Xadim, luñ ci xam rek dinañ ko waxtaane. Waxtaan wi loolu rek laa ci jublu. Waaw, loolu rek laa ci jublu. Noo ngi ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas na ci barkeem. Bëkk démb rek am na ko fi ñëw, ma ne ko li ñu wala fi wax balaa xalaa ay woon la ginnaaw. Waaye na nga gëm ko. Waaw, da nga koy gëm. Te man bu ma doon wax dama lay wax ne Sëñ Baara Ñang ci boppam moom laa gëm. Loolu la Yàlla dogal. Sëñ Baara Ñang ci boppam moom laa gëm. Ndax dama dugg histoire am ba xam ko. Yàlla boole ma ak Sëñ Sadex. Bi ma booleeg moom, bi sëñ bi demagul Xelkom, nga xam ne defaragul matériel bi, yoonu Xelkom bu ma ko jëkk a tàggu dem. Barke Seexul Xadim, kere sëñ Moustapha Gaye mu Daaru Xudoos jëwriñ, cab dalam laa dal. Moo ma jox fu ma fanaan. Moo ma jox reer, jox ma fu ma fanaan. Bi ma tëddee ba guddi laa gis Sëñ Baara Ñang, barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi moom nu séq ndab. Ba fii may waxe yow, ni ma jàkkaarloog Baye Talla Fall mii, li neen ci ndab li xam naa ko. Man musuma gis Sëñ Baara, musuma koo gis, musuma koo teg bët. Waaye bi ma ñëwee rek, laajuma ko sax sëñ bi, billaahi la si, laajuma ko sax sëñ bi. Ca soxna May Ñang laa dem, ma daal di koy leeral lépp ni mu demee. Mu ne ma yow de waaja piir nga gis. Waaw, ma ne ko kon alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, noo ngi ñaan sëñ Jili, yàlla na la fi Yàlla bàyyi, yàlla na la Yàlla dëgëral, yaag say rakk ci barki Sëñ Tuubaa. Mbokki taalibe yi, ngeen jàppante te wóolante te doylante tey ragalante ginnaaw. Yàgg naa leen koy wax, te yéeneente jàmm. Gis nga, boo yéenee nit ñi jàmm, bu ne ko amul jàmm di yow di nga am jàmm.
Rek suñu jàmbaar ja moom, yaakaar naa Kuñ ciy fàttali dara rek, du ñu bëgg sax nga daaneel sa kàddu, waaye ni nga ko waxee, mbirum waxtu la, ñuy njëkkanteeg waxtu yi. Dañuy jox jëwriñ Lamp Fall rek muy wax ci kàddu mbooloo mi, pare rek ñu jox kàddu sëriñ, ndax jataay bi man ko.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Sadikh Niang. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, tey siyaare ñëpp, tey jaajëfal ñëpp, waaye di ci jiital nag suñu kilifa gu tedd gii toog di sëñ Jiili Ñang moom sëñ Sadikh Ñang jaasi lislaam, di ko ñaanal suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram lool ci barkeb Seexul Xadiim. Di nuyu mbooleem képp kuy dégg rajo bi, di nuyu mbokki dëkkandoo yi ak bokk yi nga xamante ni bii gane si nañu ci bis bu tedd bii nga xam ne ñun ñoo ko baaxoo at mu jot ñu di ko amal, muy cantuk sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Di ñaan yàlla na yàlla nangu cant gi, maam Cheikh Ibrahima Fall nangul na ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Sëñ Sadikh Ñang. Di nuyu mbooleem waa ahlu murid gépp, dooree ka ca jëwriñ yu mag yëpp ba ci tu tànk yi. Di nuyu góor, di nuyu jigéen, di nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu am di jàmm yi nga xamante ni bii seq nañ kook ñoom te nu ñëw ci liggéey bi, di bokki Baay Faal yi, kuréel yi, bàyyiwuñ kenn. Ñi nga xamante ni bii jàpp nañ ci liggéey bi te jàppee ci beneen fànn, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Modou Maam di rafetlu bu baax liggéey bi, tey amuk cant nag bu baax ci jataay bii. Di nuyu bu baax a baax a baax gan ñi nga xamante ni bii teew nañ ci liggéey bi, waaye di dellusiwaat bu baax nag ci sëriñ bi ak bis bi ak sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne sunu kanam. Sëñ ji li ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la sant te di la jaajëfal. Ñu yëkkati kàddu gii ci turu mbooloom ahlu murid gépp, ndax ñoom ñoo ma yabal jox ma seen kàddu. Mu doon kàddu goo xamante ni la ca jiitu ay cant lay doon jëm si sa jëmm. Sëñ ji li mbooloom dañoo xam ne ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. La ko waral it mooy daa am lu nu sa wajur bu baax wa tàmmaloon, daa ci dox ak ñun, àndoon kook ñun, mu rafet lool. Loolu yi nag biñ ko noppee gis ba tey ci loolu yi nga nekk ak ñun, ba tax na cant ga ci jiitu mooy sab taxawaay ci mbooloo mi di ahlu murid, ndax nanu sëñ bi taxawoo woon noonu rek nga nu taxawoo. Leneen la ca tege mooy liggéey bii de kenn ku ne xam na ni gannaaw bu yàlla wéyee mën na noo wax ni liggéey bi sëriñ Sadikh Niang, ndax cosaan li ba fii nu agsi lépp sëñ Sadikh. Mbooloo mii kenn ku ne xam na ni ahlu murid li ñu naan suuf de bu sutaatee des koo jal, am na ànd na ndimbalul yàlla ak sëriñ bi. Loolu nag la ko waral ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, te loolu dara mooy ci sa wajuru tedd ba sëñ Sadikh Niang jaasi islam. Dafa am fu mu xamante ni fa la jaar ak mbooloo mii, jaar fa ak ñun ci jaarin wu doy waar, njëkkee woon ko ci sunu baay yi sunu kanam, ñoom ñi nga xam ne ñoo sos liggéey bii, sos ko 1988 ak 89. Mu doon loo xamante ni bii tey gone yi tey yor liggéey bi, ku ko génne woon ci seeni at, am na ñoo xamante ni bii boobu fekk la ñu juddu, waaye am na ñoo xamante ni bii jamono boobu ba mu leen fi fekkee ku ko génne woon seeni at lu néew ci des. Muy sunu mag ñii teew ci sunu kanam, ma mën cee jukki bu baax Baye Mbaye Thiaw ñoom ñii, Baye Modou Fall, Baye Abdou Fall, Baye Talla, Baye Moulay Diagne, Baye Xaban Diop, Baye Talla Diop, ñoom ñëpp a ngi toog te ñoom ñoo sosoon liggéey bii, àndoon koon ak sëñ bi ca jamono ba nga xamante ni bii ci la boobu la jëf jafe dëgg. Boobu it kenn ku ne xam na ni sëriñ bi ci jamono yooyu, xëy na jamono ji ñu toll nii la ñu gën a jekku yëf yi. Jamono boobu metti woon na lool, waaye terewut la sëñ bi sappe woon liggéey bi, ñoom day boolewoon nañ seen ngor, seen pas-pas ak seen lépp, ànd ak sëriñ bi dox doxin wu jub, dox doxin woo xamante ni wu leer naññ la, ba samp tey liggéey bii tey. Kon mu doon noonu loo xamante ni bi dañu koo bàyyee, ban ko sampee it muy suñuy baay, daa jóge ci suñuy baay jaar ci suñuy mag, jaar ci suñuy mag, suñuy mag muy ñii ma jot a lim ci muy ñu diggu doomu ñi, ñoom sëñ Dawda Fall, ñoom Baye Mun Njaay Fall, Moulay, Baye Abdou Fall, Xabaan Diop ak Talla Fall, ñoom ñii ñoom ñoo téye liggéey bi, ñoom it doxal ko, doxal ko, doxal ko, doxal ko, doxal ko ba ci mujjug sëñ bi muy 2000, daanaka diggante 2007, 2008, 2009, 2010 ci lañ ñu joxee liggéey bi. Liggéey bi tey ñëw ci suñu loxo ba tey, loolu yi tey nekk ci njiital Muridullaahi mi sëñ Mor Mbeng ak fere yi mu jiite ñun ñëpp. Mu doon liggéey boo xamante ni bii tey dañuy wax ni te ñu jëlee ko ci kàddu sëñ Sadex Ñang, moom moo nu xamal ni ñu liggéey bii ñuy liggéey Yàlla nangu na ko, sëñ Tuubaa gërëm na ko. Moo nañu ëxlu murit samp bi Yàlla la. Moo tax tey ëxlu murit mën a yegg si fii, ndax day ku xam fa mbooloo mi cosaanoo, samp bi bañ ko sampee ak léegi lu yàgg la, lu nekkit jaar na fi. Liggéey bu ñu liggéey ci yoonu murit, ëxlu murit liggéey na ko, te loola lu yàgg yàgg la. Képp koo xam ne nekkal na fi sëñ Tuubaa, képp ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, dalee ko ci sëñ Modou Aminta Fall ba ci sëñ Amdi Fall Modou Mbend mii, ëxlu murit liggéeyal na la. Kon loola lu yàgg yàgg la sëñ bi. Loola nag mbooleem lu nu ci sëñ bi waxoon daan ko doxeek ñun, amit lu mu namoon ci liggéey bi daan nu ko jàngal, amit loo xamante ni bi moom la ko Yàlla yónni woon ci jaam ñi ak Serigne Touba. Loolu ñu ngi lay seereel ni mboolem loo xam ne seqoon nañ ko ak sëriñ bi, tey sant nañ ci Yàlla, sant nañ ci sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima. Ndax moom day xam nañ bu baax moom sëñ Sadex li ko taxoon a jóg mooy defar jaam ñi, gindi leen, jële leen ci lëndëm, teg leen ci leer. Fekk mag moo xamante ni bi yitte woon a ndimbalul Yàlla, yitte woon ak defar, yitte woon ak gàttandu, mu gàttandu ko ba jébbal ko sëñ Touba. Waaye fekk ndaw lu yàqu lu mel na man, mu dig, mu tàgganti la, jubbanti la, teg la ci yoon ba nga xamante ni bi da nga mën a xàmmee lu baax, xàmmee lu bon, xamit nan ngay fexe ba jëriñu ci sëñ Touba. Lii moo doonoon mission sëñ Sadex, te loolu da koo réussir bu wér, barkeb sëñ Touba. Loola nag sëñ bi, loola nag daf noo jural cant goo xamante ni bii am nag tàmbali waaye amatuk yamu. Ndax day nit ku wàññi ko xam nga, ku yokk xam nga. Waaye ñun ëxlu murit, sëñ Jiili, ñu ngi lay xamal ni la yokku nañ ba yëg ko. Yokku nag doonoo jàpp ni doonu rek mbooloo muy dolliku wala alal juy dolliku wala sax ni ko nit ñi di baaxoo di ko xamee. Waaye dañoo jàpp ni yokk buñ ko dee tudd mooy nit ki di yokk ci boroomam. Yokk ci sunu borom googi nag lanu wax ni ñun ëhlu murit dañ koo def bu wér, danañ ko yëg barkeb sëñ Tuubaa. Ndax fi nu sëñ bi jële xam nañ ko, fi mu dox ak ñun xam nañ ko, fi mu nu bàyyi xam nañ ko. Jamono bi nga xamante ni bii mi ngi nu fi bàyyi, danoo wax kaddu yu leer nañ, ndax daf noo wax ni nu gunge gunge yegg bokk ci, te gunge naa leen ba ngeen di seen dëkk bi. Daan ne na ngeen góorgóorlu te yegg. Jàpp naa ne ku nu gunge ba ngay seen dëkk bi, li des sa diggante ak dëkk bi soretul. Te loolu waxi sëñ Sadex, te daawul waxee ba kanam làmbatuwul woon. Kon gunge noonu ba nu seen dëkk bi, kon la des suñu diggante ak dëkk bi sorewul. Daan ni kon góorgóorlu leen te yegg. Daan ni bu leen defati fépp fu ngeen teew ngeen di fa yittewoo sama jëmm. Jàpp leen ne fépp fu ngeen teewati maa ngi ci seen biir. Mooy jamono bi nga xam ne mi ngi ñuy tàggu dëgg te xamuñu mi ngi ñuy tàggu. Wax nañu na ngeen boole seen bopp it doon wenn say. Bu ngeen doon boole seen bopp doon wenn say, danaa leen dimbali lépp lu ngeen bëgg liggéey ci àdduna da ngeen ko liggéey. Daan nañ bu leen yittewoo sax mbooloo mu bare. Daan nañu fasu leen, saa bu ngeen fasoo dinaa leen dimbali lu ngeen bëgg liggéey ci àdduna da ngeen ko liggéey. Loolu kenn ku ne gis na ni liggéey bi nga xamante ni sëñ bi bàyyee nañu ko, wallahi azim, gars yi yóbbu nañ ko foo xamante ni bii fu kawe kawe njortul. Barki demoo Njaay ci kër sëñ Sadex, Baye Mor mi bi muy def résumé bi, yaakaar naa ni diggante bi di fi sëñ bi bàyyee ak léegi mbir mi dem na ci ay 200 nangam millions, barkeb Seexul Xadim. Te lépp génnul at mi, at mi génnul Poroxaan, safar, Magal Tuuba, gàmmu, Ceyeen Jolof, Sànnoosi ak ajuma yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci kër gi, ak mboolem bépp liggéey boo xam ne sëñ bi bàyyi nañu ko te ëxlu murid di ko taxawe. Kon nañu xam ni sëñ bi ñun sant nañ bu wér. Bu dee ci wàllu Yàlla it ñu ngi lay seeral ni barkeb Seexul Xadim, wallahi azim, jomb nañu, jomb nañu jàkkaarloog maanaam sëriñ bi ak lim def ci ñun, maanaam ñu di ko moy wala ñuy wéet di gore di barkeb Seexul Xadim. Ñu la koy seeral bu wér, di la xamal ne lim def ci ñun lu sore la. Def na ci ñun loo xamante ne bii amul kenn koo xam ne danañ tase ak yow ci yoonu Sëñ Tuubaa wii, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ba nga xool ëhlu murit ba am leen looy xebet ci ñoom, barkeb Seexul Xadiim. Loolu ñu ngi la koy seeral bu wér, di la wax ni fépp fu nu mën a dem, lam nu daan wax, bu ngeen demee, dem leen ngeen ñëw indil ma ndam li fii. Noonu lañ koy defee ba fii ñu toll nii.
Fu nu mën a dem ci àdduna, saa bu mbooloo mi dajee, nañ fa doon ñeent, baa ñu doon fa juróom, baa ñu doon fa mbooloo, wallaahi asim, saa bu ñu demee lan bëgg lépp danañ ko am. Kon loolu lu nu sëñ bi booleel la. Kon ñoo ngi cant cant xol goo xamante ni bi sunuy xol lañ ko tibbee. Ngir lan? Ngir li sëñ bi def ci ñun rëy na rëyaay boo xamante ni bii ci ñun, wallaahi azim, suñu làmmiñ yi buñ toogoon di ko sant, mënuñu koo sant ba di ko jeexal, barkeb Seexul Xadim. Loolu nag sëñ Jiili, ñu ngi la koy seeral bu wér, ñu ngi la koy seeral bu wér, di ñaan ci barkeb Seexul Xadim. Mbooloo mi ñu ngi gën a sakku ñaan ci yow nga ñaanal nu, ndax suñu yéene, xam nañ bu baax sëñ bi lim samp ci ñun, xam nañ bu baax it lam bëggoon ci jaam ñi, xam nañ bu baax it lim bëggoon ci toolub sëñ Tuubaa bi, muy lan? Liggéeyal Yàlla ngir jëmmi Yàlla, waaye gindi jaam ñi, teg leen ci yoon. Képp koo xamante ni bii yitte woon a ndimbal ci Yàlla, ñu dimbali ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Mission boobu nag lanu sëñ Sandeex bàyyee, muy lan? Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, fexe ba nga xamante ni bii li nga xam ne sëñ Tuubaa bàyyi na ko fa muy njëriñ lu ànd ak lor, ëxlu murit gii kenn bañ leen cee jiitu. Te loolu fexe na ba ñun suñu jëmm yi mu def ko ci suñu jëmm yi, fexe na ba jëmm ju mën a doon ci ñun def na la ngay njëriñ lu ànd ak lor, barkeb Seexul Xadiim. Loolu nag sëñ bi lu kawe kawe la ci ñun. Kon noo ngi santaat bu baax, di gërëmaat bu baax, waaye di gërëmaat mbooloo mi nga xamante ni bi tey mën naa ne ayu bis yu ne danañ gisee, te saa buñ gisee ci li ñuy gisee mooy liggéey bi sëñ Tuubaa bii, ndax sëñ bi sàkkal nañu yoon woo xamante ni bii taalatu na noppalu, amatuñu jot bay dugg sax ci loo xamante ni bii maam lu Yàlla gërëmul la wala boog ay neen. Bis bi, semaine bi, lépp ay programme la. Saa boo jógee ci lii yaa ngi ci lii, te moom moo nañu woon Yàlla boo ci jëmee doo dox, doo waaxu, da ngay daw. Daw googu nag ci la ñu bàyyee ba tey, ci daw googu lañ ne. Kon sëñ bi ñu ngi lay seeral ni la liggéey bii fas nañ ko yéene ànd koog yow, nan ko àndee nag sa waajur bu tedd ba, ndax xam nañu lii ab sampam la, ëxlu murit samp sëñ Sadex Ñang la, barkeb Seexul Xadim. Te moo nañu samp bi ba saa taxaw du laal suuf, ñu magal ñe leen danoon roofu tey liggéey bi. Liggéey bi ci Baye Moustapha Ndoye, ñoom mu caw ca ñoom la dooree woon, ci mag ñoo ñii jaar ci ñoom wàcc suñu mag yi ma tudd léegi. Tey mi ngi ci suñu loxo, ëllëg day nekk ci loxo tutànk yi nga xamante ni bi ñoo nekk ci suñu ron, te ñoom it am na ñu leen yeneen tutànk yu nekk ci seen ron. Kon loolu lu Yàlla gërëm la. Kon sëñ bi ñu ngi lay xamal ni daal ñun ëhlu murit ci kaddu mbooloom yépp, bàyyiwuma kenn, ñu ngi lay seeral ak cant goo xam ni ëhlu murit sant nañ ko Yàlla, sant ko sëriñ bi, cantuk biir, cantuk xol, cantuk ruu, barkeb Seexul Xadim, loo xam ne dafa sax ci ñun te du dañ. Wóor na Seexul Xadim, foo nu gisee ñuy toog, foo nu gisee ñuy dem, ne la bir ni noo ngi sant Yàlla di sant sëriñ bi, ndax loolu lañ ko deseel, barke borom Tuubaa Mbàkke. Ak liggéey bii mu nu bàyyee, ñu fexe ba saa bu ñu dee gisanteeg moom ëllëg yomal xiyaam gërëmanteeg moom, wallaahi azim, loolu rek lañu sëñ bi bàyyee. Kon noo ngi gàttal foofu suñu kàddu, di nuyu bu baax Mame Malick Kébé ak sëñ Amadou Lay, di nuyu bu baax Seydina Omar Sourang, di wax ne jàmbaari liggéey bi la, na ko ñëpp maase di ko ñaanal. Ni ma ko waxee, ku bëgg liggéey bi la, barkeb Seexul Xadim, mi ngi ciy def lu nu yëg ak lu nu yëgul. Di siyaare bu baax it sunu mbokk taalib bi kii di Baye Faye mi nga xamante ni bii di mbokkum sëñ Mamoun Diouf, nga xamante ni bi ba mu tàbbee ci liggéey bi ak léegi fépp fu nu mën a nekk mi ngi ko ànd ak ñun, ba ci guddi gii mi ngi ko toog di ko ànd ak ñun. Ak képp koo xam ne teew nga fi te xamuñu la, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ci barkeb Seexul Xadim. Di sant Yàlla, di santaat sëriñ bi, di ñaan ci barkeb Seexul Xadim. Ah, lii nu sëñ bi bàyyee, noo ngi ñaan sëñ bi nga ñaanoon ci barkeb Seexul Xadim, Yàlla bu ci cat dugg mukk, Yàlla bu ci.
Matal leen sëkk. Yaakaar naa ni ko mbooloo mi sàkkoo woon amee nañ ko ñu kawe seen jot. Yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bi, yokk man gi, te yàgg gi ngeen ñu yàgg jiital, te li leen jiital ngeen nekk suñu kanam, te ni ngeen di doxee lépp rafet, maanaam ngeen doon royuwaay ci mbooloo mi. Yàlla na ko suñu borom yàggal, barke borom Tuuba. Nga xam naa dañuy jox kàddu Muridullaahi rek mu wéyal kàddu sëriñ bi, bu paree sëriñ bi ñaan ñu wéyale liggéey.
Lépp daa tege ci ndigalal sëñ Jili mi nga xam ni moo fi teew ci waxtu wii ci liggéey bi nga xam ni liggéey bu yàgg la, bu am taarix, ni ko sëriñ Mouhamadou Diouf leerale. Waaye mu am mbégte lool ci yëkkati gu mu yëkkati gu ñëw fi, am mbégte lool nag ci ànd ak yéen liggéey bii nga xam ni dafa xàmmee rek gis ngeen nekk ci ak way juróom wa àndoon ko. Moom it liy yéeneem di woon bu ñëwee rek sof liggéey boobu doxal ko, ànd ko ak yéen. Waaye li mu am mbégte ci teew fi, teewe fi jëmmi sëriñ bi ci yéeneem ji nga xam ne amoon na ko ci wéyal liggéey bii, Te yéen itam ngeen àndeek moom liggéey boobu àndin wu rafet woo xam ni mbooleem nii fi jëwriñ ji jiitu wax ci àndin ngeen ko ak moom mii, ba tax na jëlale na budul woon lii, waaye lépp lu mu doon lu ngeen nekkoon da cay sawar a ànd ci ak yéen, te xam na ni lépp lu ngeen nekkit lu ngërëmal Yàlla nekk rek lay doon. Rawatina bis bi nga xam ne bu ñu xam la, xamit taarix bi, te mooy sëriñ bi. Ginnaaw boo xamee ne mbooleem ñi àndoon ak moom nampatal na leen ci bëgg Sëriñ Tuuba, waaye bëgg Maam Cheikh Ibra ak di ko roy, ba lii lépp jeexital yooyee rek lay tegtale. Mbooleem koo xam ni ku jaxasoog moom la, mën ngaa xam ci moom ni bëgg Maam Cheikh Ibra ak di ko roy rek mooy ne ci mbiram. Dara du ci jiitu leneen lu mu doon, day ñëw toftalu ca loola. Bëgg Sëñ Tuuba, bëgg Cheikh Ibra ak di ko liggéeyal. Kon nag muy jëf joo xam ni ngeen seede yéen ñépp ci ni ànd na ko yéen ci mbégte, ànd na ko yéen ci cawarte, waaye ànd na ko ak xol bu sedd guyyu. La ci toppaat nag ci nga ne mooy tënk kàddu yi, ndax li ci ëpp solo lépp wax ngeen ko, ak ñaan la goo xam ni da koy boole mbooleem ñi nga xam ni rek mas nañoo ànd ak Sëriñ Saddeex ci liggéey yépp, waaye rawatina bii yéene ji nga xam ni am ngeen ko ci bis bii, di ci sàkku ngërëmal Seex Ibra, di ci sàkku ak dolliku cofeel ci sëriñ bi. Yàlla mi dara tëwul, ci barkeb guddi gi mu ubbil nu mbooleem bunti xéewal yi, yiw yi nga xam ni yépp mooy ñoddi ab jaam jëmale ko ci ngërëmam ak di ko ñoddi jëmale ko ci daraja ya gën a kawe. Loolee lépp Yàlla defal leen ko ci barkeb guddi gi. Ngeen yàgg ko def nii ngeen koy defe, mu yàgg fee ànd ak yéen di ko defe nii mu ko defe moom itam, te lépp ànd ak ngërëmal sëriñ bi. Bis bi daal mi ngi ñaan képp ku fi teew rek, lépp luy sa aajo Yàlla fajal la ko ci biir ak ci bitti, ba nga xam ni ci bis bii bi nga ci jógee rek da nga yëg yokku ga, yokku saaxir nag ak baatin. Di sant nag bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne fekk na ko fi, waaye way juram yi nga xam ni way jur la leen jàppe, ndax dañoo àndoon ak way jur wa, bokk ca Baye Mbaye Thiaw mi doon yëkkati kàddu yi, ñu xam ko ñun ñëpp ci ànd gum àndoon ak sëriñ bi. Waaye Baye Talla Diop mi nga xam ni moom it ku ne xam na ko ci wetu sëriñ bi, Baye Bara Niass ba ci Baye Alla ñoom, waaye Baye Abdou Fall mii nga xam ni mook Baye Mun Njaay Fall ba ci Baye Xabaan Diop, li sos liggéey bi ñoom ci ñi fi teew bokk nañ ci. Di leen sant sant goo xam ni kenn ku ne ci moom mi ngi lay gaaral cantu boppam, di la ñaanal, di am mbégte ci yow ci ànd gi nga xam ne ànd ngeen ko liggéey bi. Di ñaan rek suñ boroom boo leen ci defal ak yokk ci saahir ak ci baatin. Di ñaan daal guddi gii Yàlla na doon sunu gàttandu, Yàlla na doon sunu bunti xéewal, sunu ubbiku ci lépp lu baax rek ci saahir ak ci baatin. Di ñaan it Yàlla ñu teewe ko nëgëni déwén te rafetu fekkin. Ginnaaw sant googu nag ak ñaan gi, liggéey bi nga xam ne nag séq nañ ko ba waral lii, mi ngi ciy soññi boppam, di ci soññi ñépp, rawatina waajtaayu safar wi nga xam nekk nañu ci, ba tax foofee ca Baxdaad ñu koy amale, am ay liggéey yu ñu fay def yoo xam ne yépp dañ ciy gàttandu safar. Mu ngi ci soññi boppam, di ci soññi ñépp, di wax ni bëgg na nu ànd ko nan ko daa ànde, ba mu yéwén nam daa yéwéne, te lépp sëriñ bi rekk tax. Xam na ni lu mu nekk yéen a nga ca, waaye mi ngi soññi boppam, di leen ci soññi, ndax jëwriñ ji dafa wax ni sëriñ bi daana wax ni ku jëm ci Yàlla doo waaxu, da ngay dox, doo waaxu, doo dox, waaye da ngay daw. Loolu nag jamono moo toll foofu. Képp koy sàkk lu baax, jamono topp toll na ci ni mu xate, boo góorgóorluwul, farluwoo, li nga bëgg man nga koy néeg néegal, te la cay mujj mooy def ga day yeex rek. Kon nag mi ngi soññ ñépp ci loolu. Ni nu sëriñ bi bàyyee woon itam, dénkoon nu ko, te jëwriñ wax ko, mooy ànd fonkante, def suñu jëmm yépp muy benn.
Lu ni lu waay nekk ña ci des nekk ca loolee tam mi ngi koy feddali te xam na ni loolee yéen a nga ca. Mi ngi ñaan lépp jëm kanam, Yàlla jàppal nu ko, jàppandal nu ko ba lépp jëm kanam, ba nu sëriñ bi misaale ci àndanu murit, loola ku xool ci suñ biir gis loola lépp ci biir, ci suñu biir. Kon daal ci tënk, am mbégte mi mu doore woon ci ubbee ko jotaay bi, loola rek la koy tëje. Bég na lool ci jotaay bi, di ñaan Yàlla defal nu fekk ko nagari déwén te rafetu fekkin. Baye Abdou Fall dafa wax ni ñu seereel sëriñ bi ak cant goo xam ni dañ koo cant, sant dëkkandoo yi ci jàpp goo xam ne jàpp nañ ko ci liggéey bi, ndax dafa mel ne mbooleem waa koñ bi yépp kenn desul, ku ne ñëw na ànd ak ñoom liggéey bii, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi, ci jëf ak ci wax ak ci lépp luy jëmee liggéey bi kanam. Sëriñ bi ne loolu ñu ngi la koy seeral, di sant waa koñ bi yépp, noonu ma ko waxee, dëkkandoo yi yépp, di sàkku ci wet nga ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla defa leen fajug aajo. Kon ci gàttal rek dañuy tënk kàddu yi foofu, ñu tàllal sëriñ bi ñaan ngeen wéyal liggéey bi, ndax li ci ëpp solo rek mooy yëkkatiku mu yëkkatiku ñëw fii. Xam ngeen li tax, moom itam xam na li tax. La ca des da lay bàyyi rek ngeen wéyal liggéey bi, di ñaan liggéey bi yépp nag ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ bi, di ñaan itam liggéey bi yépp ñu fas ci, fasal ci mbooleem sunu way daw li nga xam ne àndoon nañ liggéey bi, saa borom desal seen yërmande ci barkeb bis bi, saxal ko waaye ful ko te di ko wéyal saa su ne ak moroom ma basaat di taxaw ci barkeb sëriñ bi, barkeb maam Cheikh Ibra. Jërë ngeen jëf, ñi ngi jégalu ci kàddu yi, lépp loo xam ne rek dëng na ci noonu ñi koy yëkkati la waaye.
Jawrin Muridullah Amar Mbeng ci kàddu yi matale na sëkk. Ni mu ko waxee rek, yaakaar naa année bu jot nii lañ ko daan defee ci waxtu wi. Ñuy wax na sëriñ bi mbokk yi jox rek mu tàmbali si dara. Maam Malick, bismillah. Maam Malick. Maam Malick Kébé, bismillah.
Sëriñ sa def góor gi du góor, fu la góor nee dina
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi. Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.